Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di leen ziare bu baax a baax a baax ci turu waa Samb Family gépp, di leen bal ak di leen bal ak di leen ziare bu baax ci bés bu tedd bi, di leen ñaanal suñu borom bu baax a baax mu yokk leen bu baax a baax. Gis nañ seen taxawaay bu baax a baax, di ko rafetlu. Waa Samb Family nag am mbooloo la, day xale yoo xam ne dañoo cosaanu Càmbeen. Li leen tax a jóg nag mooy suqali Càmbeen, fas yéene Càmbeen melaan nam meloon, fas yéene tamit mu amaat di dëkk yi, mu am li dëkk yëpp am, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla. Loolu mooy seen bëgg-bëgg, mooy seen pas-pas. Di ñaan suñu borom àggale seen yéene, di tàllal loxo ñëpp tamit, képp ku ñu mën a jàppale rek ngir mu jàppale ñu ngir Càmbeen suqalikuwaat. Am nañ fi makkaan moo xam ne bëgg nañ ko defar, boo xam ne ay dal lañ fi bëgg a def, incha Allah rabbi. Ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp, mbo di ci ñaan ndimbal ñëpp, ko ci man rek nga def ci ngir jëm Sëñ Amar mi nga xam ne moo ñu fi tasale. Gàmm gi nag la ko sababoon mooy ndigal la woon lu jóge ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ku tedd ki, jox ko ndigal Sëñ Amar ne ko nay gàmmoo Càmbeen ba ci say set, ba fi mu nekk nii set yee koy def. Loolu ndigal loolu nag moo tax gàmm gi di wéy ba nëgë ni, moo tax ñun tam ñu fas yéene taxaw ngir soqali ko. Ñu ngi ñëpp di ziar ñëpp, di baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, ñu ngi leen di nuyu ku ne sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi al Cheikh Sidi al Muxtaar al xalifatul aam li tariqatil muridiya, di ko ñaanal sunu borom bi tabaaraka wa taala guddal aw fanam te wéral ay cëram te bàyyi ko suñu kanam. Di tuub ci kàddu yi bu baax, ndax wax dëgg Yàlla du caagi ne maanaam dañoo xam dara wala it dañoo mel nenn ñi ba ñuy jox kàddu gi ñu di ko wax, waaye day fekk ne day ndigal, te ndigal faaw rek ci jafe. Ndax sëriñ Cheikh Issa Diène, sëriñ bi dafa mas a tabaxal sëriñ bi ak kër ca njaarim. Bi mu ko tabaxee kër gi ba noppi, daf ko ci xol bu sedd guyu. Bi mu paree, sëñ bi daal di daal ne: "Ana ko def lii?" Ñu ne ko Issa. Mu ne: "Nañ ma ko wool." Bu mu ne ko, mu ne ko: "Lii ana loo ci jublu?" Mu ne ko: "Xanaa Mbàkke de, maanaam bëggoon bëgg lu la neex rek moo tax ma def ko." Sëriñ bi ne ko: "Yàqat ko." Mu di ko yàq di jooy, di ko yàq di jooy, di ko yàq di jooy. Sëriñ bi ne ko: "Issa." Mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Damaa bëgg nga xam ne dindi gi moo ëpp njëriñ def gi, ndax dindi gi ndigal la te jëf gi yéene la. Kon dégg ndigal daanaka ci la ëmmut di tënku ak liggéey, ndax moom lañ Sëriñ Tuubaa digal." Ñuy rafetlu it teewaay bi bu baax, di wax ci turu waa Samb Family. Xëy na ñoo fi gën nekk xale, gën fee doyo di lool, waaye day ab cër boo xam ne si mën naa ne jëmmi Sëriñ Tuubaa rek moo ñu ko dénk. Waaye nag du caagi ne maanaam lenn la suñu am daraja la wala suñu ëpp xam-xam la, ndax yaakaar naa ñoo fi gën a doy di bu ñuy xool tey ñoo fi gën nekk xale. Waaye li nga xam ne si moo sabab Samb Family, ñu nekk ay xale yu ndaw yoo xam ne si dara dañoo ñorut lu dul sëriñ bi, di xëy ci sëriñ bi, di gont ci sëriñ bi, te ab buntu mënoo caa dugg te doo aw ca porte ba, te sa suñu porte ci Sëriñ Tuubaa muy Sëriñ Amar Samb. Loolu donc moo taxoon ñu nekk ay xale yoo xam ne si dañoo dajaloo ànd booloo nekk benn, te alxuraan ne waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, mbooloo mooy doole. Te nit ki mbokk, nit ki amul lu dul mbokkam. Ndax dañ may faral dafa benn am benn mag moo mas a wax ne dafa am benn mag mu taxaw ci ron garab, jinne daal koy tiim, jinne daal koy ak benn jinne bu ko tiim, mu daan ne: "Bëñ bu metti de ak soof." Mu ne ko: "Bëñ bu metti de, bu mettee da nga koy wekke daal di sànni." Mu daal di wax.
Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziyaara ci bis bu barkeel bii nga xam ne ci la nu nekk ak ci dëkk bu barkeel bii. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di jiital ci nuyu bi ak ziyaara bi kilifa ak maanaam dëkk bi muy Serigne Cheikh Samb. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu fiq aw fanam te wéral ko ci barkeb Serigne Touba. Kàddu yi nag, xam naa ni ko mbokk yi jiitu waxee rek, muy Baye Cheikh Modou ak Serigne Abdoul Ahad mii nu toogal, xam naa ci seeni kàddu rek la ñuy sof, muy mbooloo mi nga xam ne moom la ñu tënku, ñu tudde ko Samb Family. Mbooloo la moo xam ne dara sosu ko lu dul ak mbokk. Ak mbokk nag, borom bi subhaanahu wa taala danoo digal nu fonk ko, tëkkoo ti maam ci dog gi, maanaam dog gi, maanaam mu tere ko, tëkkoo ci. Walladina yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala Loolu nee nañu ak mbokk la ci jublu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne borom bi subhaanahu wa taala ak mbokk, baatub rahim bi nga xam ne mooy firi ak mbokkoo, ci aw turam maam la ko xare. Bi mu ko bindee sàkku ci moom digal ko mu wàcc suuf, dafa mel ne lu siisu. Bi mu siisoo, borom bi subhaanahu wa taala laaj ko luy illa ji, mu ne ko damay ragal boo ma wàccee maam ñu dog ma. Yàlla ne ko ndax du la bégloo képp koo xam ne jokk na la ma jokk ko, ku la dog ma dog ko. Kon ak mbokk dañ koo war a jokk, jokk gi day farata. Wa yajibaani yaa aqi fi rahimi. Ak jokk, Sëñ Tuubaa nee na akuk maanaam bir bu dee ci rahim muy ak mbokk da caa war. Loolu nag balañ koo mën a def faaw dañoo xamante di demalante. Loolu nag moo tax maam ñu sos mbooloo mii. Loolu mooy saabu maanaam sos gi, mooy dundal ak mbokk, ca xam ne dundal gi du mën a ne ludul dañoo xamante. Ñu sos mbooloo mi ngir xamante gi maam man cee jaar. Gannaaw biñ ko sosee nag, sun boom defal nu tawfiix, bis bi nga xam ne ci la ñuy jëmmal sunub liggéey, tolloog maanaam bisub gàmm, ñu koy jëmmal tim ci dëkk bii nga xam ne moonu boole ñun ñëpp, muy Daarul Alimil Xabiir. Loolu tawfiix ju nu sun boom defal la. Bis bii nga xam ne ci la ñu nekk nag, ñu jeexale ci kàddu yi, muy bis boo xam ne bis bu barkee la, ndax ki nga xam ne moo gën ñëpp mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ganee jamono. Wa afdalul xalqi jamian ahmadu salla alayhi llahu nihma sayyidu. Muy bis boo xam ne bis bu barkeel la, bis la boo xam ne sunu jéego yi ñu jéego jóge fu ci béréb yu sori yu tàqalikoo ba agsi fii, indaale sunu ñaq, luñ ci def duñ ko réccu. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na fa kullu man anfaxa fii mawlidihi musarrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma unayni wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral waral mufahami. Nee na képp koo xam ne guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, guddi gi nga xam ne ci la ganee àdduna, dépassé nga ci lu mu tuut tuut, donte ab dërëm la, am nga daraja yoo xam ne daraja du ko ji gën a féete kaw. Muy mel nga ne ku teewe Badar, mel nga ne ku teewe Xunayni, mel nga ne ku àndoon ak ña nga xam ne ñoo doon dimbali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tawfeex ju ne sunu boom defal ñuy jëmmale sunu liggéey ci bis bi, ñoo ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax.